Foofu la.
Voilà, foofu la fexe demal suñu bopp quoi.
Yoo bëggoon digal président de la République?
Benn bi wax naa ko, mooy dossier judiciaire yi.
Waaw.
Dama gëm ne war nañ gën a yokk cadence. Li tax ma bëgg ñu yokk cadence, waxuma ko mu interférer ci dossier judiciaire yi de. Boo xoolee président, benn souci la am, mooy bëgg na coûte que coûte àq ku nekk ñu respecté ko, ba ñu sentir ni rupture am na. Mais attention ci rythme boobu, Pa Ousmane. Rythme boobu, Pa Ousmane, balaay machine bi di déclenché wu dëgg-dëgg, xam nga yow def nga un an. Rythme bi di nga defaat un an te gars yi duñ jeex. Fii ak 2 ans, front social bi day baax baax de. Pa Ousmane, dëkk bi metti na trop, dëkk bi dafa dëgër.
Taxaw.
Dafa taxaw, donte taxaw gi mu taxaw, yorin gu bon bi ñi fi jóge yore woon réew mee ko war. Mais à force que temps bi di gën a dem, li askan bi di muñal nguur gi di gën a wàññeeku, ndax pouvoir moom kenn du ko muñal dara, rawatina lu mu fa gën a yàgg. Donc front social boobu nga am ko, am ay opposants milliardaires yoo xam ne buñ jugul seen bopp kaso lañ jëm, c'est sauver ou périr. Ku yor 10 milliards, Pa Ousmane, xam nga ne bu munoon génn 1 milliard ngir réew mi jaxasoo ba du tëdd kaso, jaral na ko ko wala.
Ci seen conférence de presse bu yàggul, wax nañ ne am nañu moyens yu ñu mën a défendre seen bopp.
Waaw.
Yooya.
Waaw, xaw yooyu yëpp da nga ko ciy boole muy ñaar. Ñetteel ba nga am opposition bi nga xam dafa moom classe politique bi nga xam ne ñoom dañoo opposé wu Pastef, bokk na Pastef gis-gis, di jéem a organiser seen bopp. Waaye ñetti front yi, est-ce que nguur gi dana ko mën a gérer en même temps?
Lu tax nga jàpp ni dans la durée front yi da koy topp?
Da koy topp parce que.
Te mu diggee soulagement ci askan wi déjà ci front social bi.
Front social bi gérer guñ ko léegi.
Oui, dinañ ci xam dara.
Bu fekkee langage de vérité rek am, front social bi gérer guñ ko léegi.
Maanaam amuñu ressources yu ko mën a.
À force que temps Non, nii nii mënaguñ ko, loolu askan bi sax xam na ko. Mais à force que temps bi di gën a dem, li askan bi di muñal nguur gi di gën a wàññeeku. Nguur ak gën a bokk, lu mu fa gën a yàgg rek, li nga koy muñal di gën a wàññeeku. Gisoo gan buy door a ñëw, li nga koy muñal ak bu fa yàggee dootul bokk moomu nguurayam. Ñett yii su ko président bëggee gérer, nguur gi day metti. Te sénégalais dañoo gaaw a changer de. Suba da nga fay laal nit ñu naan la dimbali leen ñu ngeen liggéey te ba nit ñi. Bàyyi leen jàppe gi.
Mënuñoo continuer nii.
Waaw, bàyyi leen jàppe gi te ba nit ñi. Sénégalais yi man dama leen a xam de. Moo tax bu ma sañoon daal président baral dossier yi, muy benn. Beneen bi, je pense que président war na gën a bàyyi xel aspect politique ci ay actam ak ay décisions.
C'est-à-dire?
Le président ne fait plus de la politique. Politique ko teg fi mu nekk.
Il ne fait plus de la politique mooy?
Le président ne fait plus de la politique.
Ah oui.
Lan mooy politique?
Détaché wu na, nekkatul secrétaire général parti bi.
Loolu erreur la. Non, waxuma Secrétaire général, mais faire de la politique, ci man loolu erreur monumentale la. Président rek a war a def politique.
Maanaam boo koy firi mooy lan?
Yow mos nga gis ci àdduna bi président de la république, régime parlementaire bu amul cabinet politique? Diomaye la. Ci àddina bi laa wax, régime présidentiel, président bi ne fa te amul cabinet politique.
Oui, mais boo nee Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay quand même.
Waaw.
Lu la manqué la fii, ñu ngi koy combler fële.
Waaw, waaye Diomaye.
Man ni ngi leen bëgg a détaché nii laa comprendre.
Détaché wu ma leen de.
Ah.
Diomaye Diomaye.
Ah.
Sonko di Sonko, Sonko di Jomaay, Jomaay di Sonko.
Ah, mu ngi bëgg a bari nag, te bu yàggee day lëndëm de. Cheikh Ousmane, lii nuñ koy firee?
Man daal li ma wax nii daal lu leer la.
Ah.
Bu ko bàyyee xel.
Déet, waa lan la mooy politique? Mooy la lan la war a def?
Mooy na
Au-delà de agenda présidentiel bi mu amee, lan la war a def?
Gën a bàyyi xel.
Samedi chaque mois mu ngi wàcc, gis nga ko di def li nga xam te ne mooy set setal yi.
Xam nga politique bi bokkul ci set setal bi, taxaw na.
Oui, mais bon, waxee.
Gérer la cité laa bëgg.
Donc xam nga set setal bi moom, je pense que ñoom dinañ rectifier le tir. Dañ ko def calendrier étatique, defuñ ko calendrier populaire. Maanaam nekkul rendez-vous boo xam ne rendez-vous askan bi la, rendez-vous état bi la. Bu jotee administration bi ak état bi di nga yëg ni ñoo am rendez-vous. Donc ñoom bu lii bi amee des na daal, engouement populaire bi ci waroon am des na, te am nañ levier yëpp. Yow koo xam ne bi nga nekkee opposant ak ni opposant méttee, boo nee ndaw ñi kaay leen dem bay, ñu dem bay. Nga nekk président ne leen kaay leen ñu bale, mu des. Ndaw ñee bañ wala sa wax bee àggul?
Déet, mu des nga wax, mais bañuñu.
Non, waxuma la ñu bañ de. Boo nekkee opposant ne leen kaay leen dem bay, ni bay méttee ñu dem. Nga nekk président ne leen kaay leen génn bale, wàccul ni daan wàccee. Message bee des a àgg wala nit ñee bañ? Nit ñi bañul, message bee jot a àgg. Mais gis nga set setal bi am na nun koy tëralee dëgg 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 dëgg. Su président wootee dëkk bi doo gis pepp suuf.
Ah bon?
Waaw woy, yow tamit.
Pour yow, lan moo ko li ko mën a justifier mooy le fait que le président retiré wu ci lépp luy politique, ci parti politique, moo mën a justifier loolu, que tey suñ ko xamoon engagement am comme ni mu demee woon démb ak barki démb ci parti Pastef, xëy na mënoon na changer la donne.
Waaw.
Da nga bëgg ñu delluwaat ci état parti.
Pas état parti, mais nga sentir ni la parti est au pouvoir, nga que la parti dirige l'état.
Et Ousmane Sonko dans tout ça, moom ñaar yëpp la téye.
Waaw, waaye dafa équidistant.
De lan?
Buy wax ci parti bi day wax ci parti bi, buy wax ci état bi wax ci état bi.
Mais noonu la, non?
Président nag mi ndey ji seex. Je pense que message moom jot na ko.
Mooy li nga ko doon digal.
Waaw, loolu moom dossier judiciaire bi moom su ma sañoon mu gën ko baral.
Mu gën ko baral daal.
Waaw, dossier war na gën a bar te bu baree dana baax trop. Demande la, demande sociale la, askan bee ko bëgg, danga koy def.
D'accord.
Danga koy exécuter.
D'accord. Xam naa peut-être dina la déglu. Noppi premier ministre ci jamono yi.
Day liggéey moom, bu noppee ñu ne dafa noppi, bu waxee ñu ne dafa wax. Ousmane moom.
Dafa am njaboot di chef de parti.
Waaw.
Opposition bi ñu ngi defaru di wax.
Waaw.
Loolu laa bëgg a wax en tant que chef de parti, wala gisul nécessité wu lii opposition bi di yëngal jamono ji mu àddu ci.
Bon, bu ñoree dina ci wax.
Aha.
Len daal xam naa ko.
Mooy?
Opposition bi moom demut fenn, demut fenn moom.
Anta Babacar a ngi seen biir.
Jàmbaar la, mais dans l'ensemble am na ay benn benn yu fa nekk, mais dans l'ensemble opposition bi demul dara.
Baax na, dinañ ko topp ba xam fan lay mujj. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Am na nag lu ma bëggoon ñu waxtaanee mais indiwoo ko.
Mooy.